Lutte organisée par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine. Mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi. Son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux. 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la. Le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu toogal mooy Jackson Junior, ñu jël si ko mu bëre ak ki nga xamante bi ni mooy Bombardier démb journée wu Gaston Production. Yaakaar naa ne mu nekkan seen dernière journée bi nga xam ne moom la ñu tëjee saison bi ginnaaw le 1er janvier, le 4 avril, le 4 mai, le 27 juillet. Journée yooyu la ñu am ci saison bi. Jackson nag moo doon bëre ak Bombardier, macha Allah, mu daan ko jël bu leer nañ, jël bu gaaw, mu am victoire bu rëy, victoire boo xamante bi nii macha Allah géejawaay bi yëpp ak waalo waalo yëpp ñu ngi koy savouré, parce que tamit daan Bombardier yaakaar naa ne loolu mbégte la ci biir làmb, parce que bari na mbër yoo xamante bi nii seen carrière macha Allah def nañ carrière bépp, mais li leen të mooy daan Bombardier, te ñooñu ay champion lan. Rëg-rëg fii la mujjee dem bëre ji ak Boy Niang numéro 2, waaye Franc fii la mujjee dem bëre ji ak Ama Baldé. Kon moom yaakaar naa ne suñu borom génne na ko, daan na ki nga xamante bi ni mooy Bombardier. Jackson, ma am mbégte ak contentement nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw Modou, maa lay bëggee, maa lay nuyu bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaan suma yaay fu mu tëdd Yàlla na gën a fa jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye, Yàlla na Yàlla yërëm te xare àjjana, di ñaan suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fa yàgg lool te wér, di ñaan suñu capitaine Mame Cheikh, di ñaan Mame Babacar, di ñaan Moussa Dine yëpp ak Moussa Dar yëpp, di bëggee waa Waalo bu baax a baax a baax a baax, di bëggee tamit waa Géejawaay, waa Buun, xam nga, waa Cambérène, Diamaguène, ñëpp ñëpp koy Waalo Waalo daal ñoo lay bëggee bu baax a baax, di bëggee suma gaay bu baax a baax oui.
Macha Allah, ñu ñëw ci wàccaayu combat bi. Combat bi bi mu taxawee ak diiran bi yàgg na wala yàggul?
Waaw, combat bi yàgg na, kon combat bi duré na 7 mois yaakaar naa suma juumee. Waaw, kon combat bi moom duré na trop quoi.
Nan nga ko doon waajee?
Waaw, entraîné ak samay mbokk rek, entraîné ak samay gaañ, xam nga, nekk combat bu métti, préparation bu métti, yàgg quoi. Oui.
Ok, am na solo. Combat bi ñaata kii nga doon posé ci combat bi?
Ñaata?
Poids bi fu mu toll?
Waaw, bëri na moom. Non, bëri na moom, mais yokk nañ ci moom lu bëri moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Lu waral nga yokk si?
Waaw, ku ñu doon bëree moo am benn masse boo xam ne, xam nga, foog nga xaw a toll ak moom sax si xaw a masse, mënoo toll ak moom si masse sax, mais di nga xaw a am tuuti daal, nga xam ne boo xam ne boo leen jàppantee dina, waaw, dina feeñ quoi. Moo tax ñu yokk masse bi, mais ñun moom tàmm sa jël yenn poids yi.
Fan nga ko xalaate yow ak sa coach ngeen liggéey si? Parce que man gars yi gis nañ poids bi, mais man damaa gis ne lu normal nga teg si combat, parce que c'est normal nga war a mel noonu. Fan ngeen xalaate kane war nañoo yokk suñu masse ba xaw a évoluer tuuti ci côté ba jege ko?
Waaw, buñ toxoolee boobu xool ay combat am rek, xam ne da nga xam ne moom suuf gi newtu fa sax, mais kaw gi moo fa nekk quoi, te kaw gi moom mën na dara ba tey. Moo tax pour nga mën ko manœuvre sax, xam nga, il faut yow tamit sa kaw xaw a tolloo kawam tuuti sax quoi. Waaw, te poids bi nekkul poids boo xam ne bu normal, poids bi daanaka liggéey na ko ay un an, parce que fekk naa la Ndiassane, xam nga, boobu amaguma sax combat, boobu laa njëkk génn 3 mois entraîné, boobu amaguma sax Bombardier. Waaw, bu ñëwaatee tamit, xam nga, mu combat taxaw 7 mois, presque un an, ku si liggéey war nga mën a am poids bu la neex bu normal pour man quoi. Xam nga, kenn ñëwul la yokk ko si noonu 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 quoi. Da nga liggéey ak nànk-nànk presque un an, parce que mois d'août dañ génnoon ba léegi nii, parce que léegi mat un an, parce que ñu ngi si juillet nii. Kon donc kon yokk nañ ko si normal daal. Oui.
Ok, am na solo. Adversaire bi nga jël, bi nga ko jëlee par rapport ak coow leeg détails yi bëri, mais ñenn ci sa mbokk yi duñ xam bu baax, dañ naan Jackson Bombardier la jël. Affaire yi demul ba benn saa mu xaw la def ay ree wala mu du la tiital sax, mais mu def lay ree la fekk mbokk yi naan sa waaye diw la jël.
Waaw, sûrement jigéen ñi nag, sûrement mag ñeeg ñooñu, ñoom bu ñu déggee tur Bombardier bi rek naan non, loolu dugal si lii. Ñu moom dañuy tiit naan loolu dugal si Bombardier, waroo xoon jël nangam nangam affaire yooyu, fekk xam nga yow di nga xam sa bopp, waa làmb tamit dinañ xam quoi. Waaw, parce que tamit affaire bi noonu la rek. Ñoom Bombardier ñu ñoo leen fiy jëlee, ñun tamit am na boo yu ñu fi war a jëlee, ñoom Balla Gaye tamit am na ñu leen fi war a jëlee, parce que tamit Làmb moom ak lu mu métti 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 dina dara continuer, waaw.
Dara continuer Si.
Dina am ñoo xamante ni parce que ñoom Tapha Gueye, ñoom Balla Gaye ñoo fi jëlee génération ñoom Balla Gaye, génération ñoom Balla Gaye beeg ñoom Lac de Guiers beeg gars yi fi ñoom Modou Lô, suñu génération ñoo fi jëlee.
Si si. Dëgg la.
Ñun tamit suñu génération nag booy na si ginnaaw ñoo ñu fi war a jëlee. Waaw, noonu la demee nag.
Ok. Combat bi démb dañu gis Jackson bu takkul dara. Man dama dem di jëli ci mikaayu armée, gis arbitre bi waaj a sifflé. Démb yéen ñaar mel ne mystique bi xaw leen cee kii dara de wala?
Man moom yàgg naa kaa wax quoi, ñu ma xam ak ñu ma jógee ñëpp yàgg naa kaa wax. État men sax bu ma la bi nga ma jël si bi passé wax naa la ko.
Waaw.
Jàpp naa ne làmb ji moom maam doole moo koy gagné quoi. Man Bombardier xamoon ma ko jàpp si galaaj, Bombardier ancien la, lu ma ko liggéey liggéey du ma ko jàpp. Moo tax jàpp ma sama xel sax kii naa ko jàpp si galaaj yooyu quoi.
Da nga dem wuti doole.
Dama dem uti doole bu doy ñëw bëgg ko jeexal si xam-xam ak doole quoi. Waaw, man jàpp naa loolu laa jàpp si làmb. Te làmb tamit xam nga dëgg la ñaan baax na trop, mais de entraîné moo gën a wóor quoi. Waaw, mais nag ñaan baax na musuwaay yooyu, mais nag ñaanu lance tamit quoi aussi.
Si si.
Waaw, mais tamit xam nga Bombardier fu ma takkan ay galaaj fu ma téye du ma pousse ma passe.
Si si, waaw.
Moo tax làmb ji indi naa fa ay galaaj sax yoo xam waroon naa takk sama loxo, mais bañ bëgg a takk dama ne leen garaawul.
Mais da ngaa liir jeu bi.
Man leen waaw ne kii fu ma jàpp damay tëj bëre, waaw.
Day tëj bëre bi. Si si.
Walla indoon naa ay galaaj yoo xam yu bëri ay galaaj loxo ak yooyu, mais dama ne bu leen ma ko takkal garaawul, bàyyi ma dem bëri yi nii. Xam ne làmb ji bëri rek moo ma si mën a génn quoi.
Ok. Am na solo. Tey stratégie bi nga bëree jël sa temps lool te kenn ku ne xam na bu arbitre sifflé rek da ngay dagg jéng yi mu jeex.
Waaw, parce que tamit xam nga bu la ñëpp conseillé loolu noonu, xam nga ñëw bëree nii bu la si yàlla natoo rek boo ma Sénégal yëpp bàyyi la, parce que ñëpp dañ ne Jackson kuy teeyal kii, mais yàlla xam na ni ba ma mu simee ko ma si moom may daw ba daj si moom ba peese woon ne xam naa ne kii moom fu ma ko jàpp mu tëdd, te xam naa ne kii moo naa ko dóor yëpp mën naa def maanaam démb mënoon naa def lu nekk bu mu simee ko ma simee ñu dee, mais lu conseil ngay bëree xam nga jël sa temps xam nga comme ni la gars yi wax, mais boo bëree woon neneen rek bu la si yàlla natoo rek xam nga dañ lay yee quoi.
Waay. Dañ lay yee.
Moo tax ñu bëree noonu.
Ok.
Waaw, ba ma ñëw si kawam sax yëgu ma.
Ok. Am na solo. Démb avant arbitre bi sifflé bi nga ñëwee ci moom lan nga ko wax?
Dama ne ko ponkal daanu ma, daa ne ponkal daanu dafa ne nii ni ponkal daanu ma tourné nii suba teere mu ree noppi quoi.
Def nii say loxo. Ok. Ok. Bi nga waxee loolu aussi tamit moom waxul dara.
Ma waxul dara moom dafa noppi. Ma ne ko ponkal daanu waxuma dara dafa noppi.
Ok. Bi nga dawee ramassé ko gàll ko plaqué yéeg ko ba mu daanu lan nga njëkk a daj sa xel?
Waaw, dama sant yàlla rek mu jóg man ko merci jërëjëf xam nga kontaan naa si yow bu baax, courage yow moom xam nga suñu papa suñu lépp nga taf sama kaw xam nga, te loolu moom war sama diggante ak moom quoi, parce que lu mu def moom soxor mënu ko quoi, parce que ku la ñëw jiitu si làmb ma jóge si defet ma pare moom nangu ma may chance, kon kooku xam ne yéene na ma pour man quoi avant tout, même su ma ko daanu woon sax moom yéene na ma quoi, def na pour def na lu mu war a def ak man, mais lu des maa ko doon moo tax muy ful ak fayda ñëw jëm ko daan.
Dëgg la. Waaw. Wallaay yéen.
Wax dëgg yàlla xam nga moo tax ma taf ko sama kaw xam nga sant ko bu baax a baax a baax chance bi ma may xam nga ba yàlla def ma fii ma génn si làmb yi nii quoi. Ñun ba ñuy arbitre waa suur sax ñun ñaar ba mu tax ne dana ne ñun am naa kersa arbitre la ñuy ñaar.
Ndeysaan.
Billaa arbitre loolu la wax ki doon arbitre waaw mu ne wax dëgg yàlla man làmb ji am naa kersa arbitre woon daa Bombardier 30 ans nga def zéro faute, booy bi tamit kenn gënu ko yor si làmb ji, moo tax yéen ñaar am naa kersa arbitre leen mais fair play rek xam nga que le meilleur gagne arbitre wallaahi loolu la ñu wax.
Ki doon arbitré. Macha allah. Dëgg la. Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg la wallaay. Macha allah.
Moo tax ñu pare ñu doon loxo noonu ñun ñaar tamit xam nga bëree quoi, pour wan ne la àdduna lu la yar mënu la may la dara mënu la ko may quoi, te yar mooy lépp, te nit moom mën na la boole toroxal la ak say xaalis ak say lépp, mais nit mënu la boole say yar yëpp toroxal la.
Waay. Dëgg la.
Oui, kon ñoo sant na yàlla ba gars yi ràññee loolu si ñun daal. Te nit gën ñu nekk góor rek mu randa, nit gën ñu nekk góor, nit gën ñu nekk jàmbaar, mais nag bu taalab jotee dañuy wane taalab, mais loo ñu woo si ñun mën na la si fekk si leer laa la wax. Waaw ñun non am nañ jikko, ñun jàmbaar du njàpp billaahi, duñ bànn mais bànn duñ fontoo, leer laa la man du ma dox góor dab ma dama kële-kële.
Ah, ame nga jikko. Macha allah. Yaa ngi cax de. Man de xam naa yaa ngi wax de.
Waaw non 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 may wax rek gars yi man ñoo ko dàq foofu, mais bu ñu yeewoo bu ñu ko yeewoo du yeewoo.
Ok. Lu waral wax ji ni?
Non dara dara rek yow mooy loolu noonu.
Ah non, man kat nopp yi may déggee xaw a garaaw.
Non dara waaw.
Macha allah. Dem moo nekkoon sa ñaata victoire? 13 wala 14?
Man 18 combats laa am 3 défaites.
18 combat 13
Ah 18 combats laa am 3 défaites.
13 victoire la.
Xam nga 13
Yow jàpp.
18 combats laa am.
18 combat nga am.
Waaw, am si 3 défaites waaw.
Am si 3 défaites.
Waaw kon 15.
Macha allah, kon 15 victoire. Léegi foo jëm?
Yow kay xam nga yëpp bu la neex mën nga lim léegi rek ñu xool.
Non, loolu dinaa ci ñëw parce que nag ay champion yu bëree bëree nga daan. Loolu dinaa ci ñëw fan nga.
Mu tax man adversaire si booy fii yëpp laa moo si xaw a yemal kenn kii sax ay palmarès sax Thiatou Yoff ngay wax xanaa, mais à part Thiatou Yoff amul booy boo xamante ne man moo ma gën palmarès.
Waaw waaw
Fële nag coow làmb yi am ak yoon, mais ak ñu ma daan ak heure bu leen di daan xam peut être nag làmb ay mbiru làmb ak yoon rek, mais ak ñu ma leen daan ak heure bu leen daanee man taaluma dara lu nooy, ay jàmbaar laa daan.
waaw.
Man Sanga moo koy daan, amul defet. Pam moo koy daan, ñëpp dina mën a ko daan. Ahmed Deme moo koy daan, Sokh moo koy daan, xam nga. Bul laal ñooñu ñëpp ma leen daan, xam nga gars yi ni mooy waaw.
May ma rek ma waxal la sa mbaax. Kon mi ngi noonu, champion la, mooy ki nga xamante mooy Jackson. Di ndaanaan nag, def lu nekk ci làmb, macha Allah, di mbër boo xamante bi ni bi mu duggee ci làmb ba tey mi ngi wone boppam bu baax a baax. 15 victoire nag, ku ko am ci sa ay morom, yaakaar naa ne daan sa benn grand frère, loolu rek làmb war na laa nangul. Ñi ngi fàttaliku tàkkusaanam ga ki nga xam ne mooy cosaan, mu daan ko avec la manière, daan ki nga xam ne mooy corote, daan ki nga xam ne mooy Luc Nicolaï numéro 2, daan ki nga xamante bi ni Boy Niang numéro 2 bu Malika, daan ki nga xamante bi ni mooy Tigre Junior bii di ànd ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, waaye daan ki nga xam ne mooy Rawaan, daan sang, daan ki nga xamante bi ni mooy Bullaal, daan Naaru Sogaas, daan Ahmed Dem, daan ñaq jariñu, daan soq. Bërki Dembo Njaay mu daan ki nga xamante ne mooy Bombardier. Boo dee xool ci defet yi nga xamante bi ni moom la am, kàngam moo ko daan, góor gi étudiant ak xale bi nga xamante bi ni mooy Lac Rose. Mu am 15 victoire, am 3 défaites. Yaakaar naa palmarès bu baax nga am ci biir làmb. Léegi nag fan nga jëm? Bunt bi ubbeeku na. Grand frère yi buñ la mënee may chance wala sa morom mi.
Waaw, ñun daal ñoo fi ak làmb. Ñun moom ñoo fi ak làmb di xaar, xam nga. Abdoulaye Ndiaye ku mu wax daal ñun waaw ñu bëre ak moom quoi.
Instant yii nii Gris bu la mayoon chance nga jël lool.
Waaw, ñoo fi ak làmb rek, ñun moom taxaw ñu laaj kenn, xam nga moo doon rek ñun.
Man yow da ngay am victoire ba pare ñëw fii toog di man Jackson daa
Non, ñoo fi ak làmb rek, ñun moom bàyyi ñun daal fii bu ñuy ñaan moom kenn fii ñaan muy Modou Lo, moo yor lu ñuy joxe, luy ñaan, moo yor lu ñu soxla. Mais ñe
man de du ma dem ci booy bu dem mu naan Modou Lo, man damay ñëw ci xale yi léegi.
mais yaruñu fi, yaruñu keneen, ñaanuñu keneen, amuñu keneen fi ñuy ñaan ndax Modou Lo moo yor lu ñuy ñaan de, ñeen yaruñu lu ñuy ñaan.
Waaw, mais à part loolu nice.
Waaw, à part loolu moom ku ma laa ma boole rek bu bëre moom quoi.
Ok, lu waral cooli sa diggante ak Mbaye Gouy Gui?
Waaw, yàlla amul foofu, amul coow, benn coow amu fa.
Ah, am na coow kay, parce que nee na tapet nga fii, yéen a war a na bëri avant ngay bëre ak Lac Rose. Nee na ragal nga moom sérieusement, nee na ñeme woo ko moom.
Waaw, man moom bu ma ñëpp nee ragal la, man Sénégal xam naa ragal la wala lu ma ragal.
Ah, moom Mbaye nag loolu la wax.
Waaye moom yàlla na ko yàlla defal jàmm, ndam li mu am yàlla na ko jig.
Ba pare mu ne la dangaa dem jëli Bombardier, yàlla na la Bombardier daan.
Waaw, loolu moom xelam moo toll foofu noonu rek.
Ah, dégg ko loolu.
Waaw, xelam moo toll foofu, loolu la nga koy nangul. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, victoire bu mu jógee yàlla na ko jig. Waaw, xam na xelam moo toll.
Mais yéen ñaar di ngeen bëre de. Lay am ji yëpp tôt ou tard da ngeen di bëre.
Waaw, bu la ma boole la dinañ bëre incha allah yàlla.
Bu leen làmb boole, wax ju sew ji mën naa leer.
Waaw, incha allah yàlla baax na. Waaw.
Est-ce que Mbaye gëmul ne moo la man, Jackson?
Waaw, yooyu yëpp mën na nekk, mën na moo man, mën na am lépp, man yooyu yëpp mën na jël, moo man, moo ma dàq bëre, moo ma def lépp.
Jàppul ne da nga koo ragal aussi.
Waaye mën naa ko ragal tamit, yooyu yëpp mën na nekk, yooyu yëpp mën na nekk.
Yow daal nii lan lay bàyyi rek.
Waaw, mooy loolu noonu.
Kese.
Waaw, c'est que
Daa mel ni nag sa xol bi mi ngi xaw a changé.
non ça voilà moom.
Ok, am na solo. Bala maa ñëw ci grand frère yi, sa diggante ak Thiatou Yoff, laam mbiiloo mbaalo ji bari na tamit de.
Ah, champion la moom tamit, yàlla na ko yàlla defal jàmm, champion.
Loolu ca combat Iba Mar la woon.
Waaw, yàgg na boobu ba léegi moom tamit, wax dëgg yàlla, yàlla na ko yàlla defal jàmm, champion ndaan la moom, wax dëgg yàlla jàmbaar la.
Laay
Waaw, ndaan la, ndaan pire sax. Caat làmb la kay, ñun ñëpp làmb la, wax dëgg yàlla.
yéen ñaar làmb la de.
Waaw, man moo ko bañ ci làmb de.
Ok, jàmm gën buñ fa jógee, sa diggante ak Liss Ndiago loo ci wax?
Waaw, ñoom ñëpp ay mbër nañ, ñun ñëpp ay mbër nañ, ñun ñëpp xam nga, ñun ñëpp dañuy bëri suñu biir. Lu ma la wax rek, fii ak 2 ans 3 ans, ñun ñoo ñëpp ñooy bëri suñu biir. Ñu naan ay tëbal mag ñeeg ay ñëpp dañu fiy génn, ñun ñoo ñeeti suñu biir. Boobaa nag dina xam jàmbaar yi, dina xam jàmbaar yi, dina xam entraînement kat yi, dina xam waxkat yi.
Ah, ok.
Waaw.
Ay jàppal tànk yeeg yëpp.
Waaw, si kanam fii ak 2 ans ba gars yi abal ñu.
Fii ak 2 ans bu gaa yi able dinañ ràññee jàmbaar yi.
Dinañ ràññee jàmbaar, dinañ xam
Ah, man wax jii nag laay bëgg a dégg.
waaw, fii ak 2 ans, fii ak 2 ans ba gars yi abalee, dinañ xam ñu gars yi doon waxal ak ñu gars yi doon jàppal tànk, ñu doon entraîné, ñu doon caaxaan. Waaw, xam naa ne moom boobaa moom ku mën sa morom duma.
Bu boobaa carte gi dina leer. Yow daal fii ak 2 ans wala 3 ans ci ngay gën a am lu la neex ci làmb.
Yàkkamtee ko, waaw, fii ak 2 ans 3 ans si laay am lu ma neex si làmb.
Kon daa am ñoo bëgg a kepp. Ah non, si man maa ngi lay dégg. Daa am boo yow bëgg a kepp.
Waaw, fii ak 2 ans 3 ans incha allah ñu leen xam daal, incha allah ñu ñooy jàmbaar yi, ña ñoo si nekkoon, ñu ne doon caaxaan.
Booy toj bànn fii di xottee xotteeku.
Waaw.
Ok, sa diggante ak Ada Fass loo ci wax?
Ada champion la, bilaay jox nañ si ndam la.
Jal Diop.
Waaw, champion la, ndaanaan la, yàlla na ko yàlla defal jàmm moom tamit, xam nga ñëpp ay champion lañ, bilaay ñëpp ay jàmbaar lañ.
Yéen ñaar bëre mën naa feeñ foofu.
Ada ndaanaan la, Ada moom champion moom bërikat la, wax dëgg yàlla. Ada moom kuy bëri moom di nga bëre quoi.
Waaw.
Oui.
Moussa Ndoye.
Moom tamit ndaanaan la Moussa.
Boobu nag yàgg na moom. Boobu moom fi mu ne nii li dal ci mbuy gi moo la dal feene.
Waaw, moom Ñoo ngi koy ñaan Yàlla na ko ndam li jëkk, xam nga, di encouragé suñu rakk caat caat tamit, xam nga, ñoo ngi koy ñaan Yàlla am tawféex bu baax a baax a baax. Ñoo ngi koy masawu tamit, di ko wax, di ko encouragé tamit, xam nga, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko wax lii dara nu mu daan bëree la bëre daanu si quoi, na entraîné waat rek, xam nga, ñëw defaat preuve incha Allah, waaw.
Ok, mais combat boobu leeraloo ci ba tey de.
Moussa Ndoye.
War naa leer de, waaw.
Waaw, yëpp làmb la, mooy la ma wax rek, ñun ñëpp dinañ bëre suñu biir mu naan ñun jarul laaj, ñun moom xam nga, yéen ñëpp xam ngeen ñu war a bëre seen biir, kuñ làmb boole la ñu bëre, waaw.
Aïcha, kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga sant gërëm.
Waaw, maa ngi santaat ñëpp, di sant bu baax a baax a baax a baax ñoom am, xam nga, ñoom Baba Laay Diop Saare bu, xam nga, Abdou Koli, xam nga, Babacar France, di sant suñu grand VDM, ñu ngi koy bëgg bu baax, xarit KBC, waaw, Xaadim, xam Xaadim, waaw, xam nga, Xaadim Mars Duri, xam nga, Fallou, xam nga, ak Fallou Fall Touba, ñu bëgg tamit, xam nga, suma gaay yëpp, di wax ñaa Elton Jazz dimanche lay bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam, di bëgg suñu président bi Pape Fall, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, grand Cheikh borom gaaya, Cheikh borom gaaya, ñoo ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax, maam góor États-Unis, Daawur Italie, xam nga, ñoo ngi bëgg bu baax, di bëgg suma grand, suma gaan, suma lépp, Max borom Kayar, Maguette Niang, waaw, borom Kayar ak jabaram Ndey Xadi ak doomu Mansour, ñoo ngi leen bëgg ñoom ñëpp, waaw, di wax waa Kayar amuñu seen fay daal, ñoo ngi bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, gën a jëm ceeri champion bi tamit, ñoo ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, xam nga, Kayar daal amuñu seen fay, waaw, ñoo ngi bëggee tamit, xam nga, suma gaay bi ñoom am Jean, xam nga, ñoom Ali Cheikh bi Ibra, xam nga, Samba Sow, xam nga, Dëcc tamit booy, xam nga, bee koñ bi daal ñooy bëggee ñëpp, di bëggee tamit, xam nga, Samba sama frère bi Mansour, xam nga, boo yor sama compte yi daal, ñoom Ziz, xam nga, Mansour Ziz, ñoom Ndiaga, xam nga, laay sama jarbaat, ñoo ngi leen bëggee ñoom ñëpp daal, boo yor sama compte yëpp ñoo ngi leen bëggee bu baax a baax a baax a baax, di ziar waa Waalo daal, di bëggee suma pap, suma lépp, liiru jaan, liiru moom démb kontaan na, waaw, ñoo ngi bëggee bu baax a baax a baax liiru, suma waay, suma lépp la, waaw, di bëggee suma jigéen bu nekk Suisse, muy Ndeye Ndiaye borom Suisse, xam nga, jàpp na si combat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, waaw, Ndeye Ndiaye moom am ñu fayam, jënd na si béy, jënd na si bolok yu baax, waaw, di bëggee ñoom Diagne, ñoom Ahmada, waa jàmm gën, Mor bi booy, xam nga, ñooy bëggee ñëpp, waaw, ziar, waaw, gën ñoo ngi koy bëggee bu baax, gën ak jabaram soxnaam, waaw, Baba Ñang ak soxnaam Diagne, xam nga, ñoo leen bëggee bu baax a baax, gën moom ko sonn ko ak sama mag Kumba, xam nga, ñoom Moussa, ñëpp waa gaala bi tamit ñoo ngi bëggee ñëpp way.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu, Jackson lan dalaloon, mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production, jërëjëf.